الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Pare naa. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bokki Sénégal gi yëpp, kenn ku ci nekk di la fekk fa nga nekk, di la balu àq, di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke Almahrousa, fii ci Saxum Touba, seetu murit yi, ci waxtaan wi ñu wala jotaay bi ñu tàmm def ak yéen ajjuma ju nekk, muy Albayaan. Xam ngeen ni démb am na bu ko jiitu woon, mooy jotaayu murit saadix. Nu doon fàttali sunu bopp, di fàttali ñëpp ci war may Touba. Loolu ku dem ci Saxum Touba ci YouTube bi rek di nga ko gis. Démb defoon nañ ko. Tey nag ñu ñëw ci Albayaan, muy jotaay bi ñu am ajuma ju nekk, wala bu ajuma jàllee itam bis bi mu war a mën a ñëw rek mu ñëw ko. Waaye jotaay bi daal Albayaan la tudd. Yaakaar naa yéen koy bëgg a miin. Tey di tolloog 27 ci weeru mai 2022, di 26 ci aw kori ci 1443 hégire. Nu leen di nuyu nag, di balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom boole nu jéggal, di sant Yàlla ci xéwal yu bari yim nu defal, di ko gën a sant ci boole gim nu booleeg Serigne Touba, di ñaan Yàlla nag ci ndigalam aku tabeem ak ñeewanteem, lu ko neex rek lay def. Li koy neex Yàlla na ci boole yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, taw féexal ko ci risala bi mu yor, muy mission bi, tool bu lislaam bi muy liggéeyal Serigne Touba te ñu dénk ko Serigne Touba, mu di ko liggéey, nu ànd kook moom te day ci ngërëmul sëriñ bi ba mottali yéeneem yépp, jëfe ko. Ginnaaw loolu ñu sant leen bu baax, gërëm leen, bokki soppee daare Saxum Touba mi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay ma nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak ñiy topp jotaay yépp, di ñaan Yàlla rek ñu daje ci ak tawféex ci sunu borom ci yéene ji nu animé ba tax nu di ko def ngir mu doon njariñ. Lépp lu ci rëq-rëq nu koy jégglu. Tey nag Albayaan dafay jëm ci tolluwaayu réew mi ak ni réew mi di doxee, nu am ci ay taxaw seetlu. Taxaw seetlu yooyu nag du doon répété li fi jaar rek, waaye lu ci nekk dañuy wax lanu xalaat ni buñ ko defoon loola mooy gën, loola la ñuy wax. Waaye du ñu wax rek ay fait yu am ñu wax ko, déedéet, loolu du analyse. Bu ñu ko dee càmbar, lanu yaakaar ni bu ñu ko defee mooy gën, loola la ñuy indi. Mën naa am nag ñu tudd la nga xam ni moo waral la ñuy càmbar, loolu mën naa am. Kon li ci jiitu tey ci réew mi, bu ñu ko dee xool fi nu toll nii, bu ñu ko doon xool, liñ ci war a jëkk jëkk a wax lépp day jëm ci lu ñuy wax insécurité. Maanaam nit ñi nekkuñu ci ak dal ak jàmm ci wàllu li ñuy tiit wala li ñuy ragal. Bi ci jiitu nag mooy dañuy jël sunum njaal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bokk yi nga xam ne ñoom la seeni doom faatu ci hôpitalu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, Yal na ko Yàlla yërëm te yokki leeram te teg loxo ci njabootam. Jël sunum njaal di ko teg ci loxol xalif général di Tidiane ak bokki Tiwaawan yépp ak bokki jullit yépp, bokki réew mi yépp, di jaale seeni bokk ñoom ñooñu seeni tuut tànk wàccub liggéey ci anam bu metti. Waaye nag foofu dañ fiy dellu si rek di xam ni moom metti na lool. Yàlla sunu borom ci Alquran, boo gisee turi Yàlla yi, Arrahman, Arrahim, Alghafuur, Alafu, As-Sabuur la tudde boppam. As-Sabuur, Yàlla néewul as-saabir wala as-sabur, moom rek moo mën a tudd as-sabur. Mooy moom moo créé muñ, moom muñ. Muñ Yàllaa ko bind, Yàlla bind muñ, moom muñ, moo tax mu doon as-sabur. Waaye lii daal bokk yi nekk Tiwaawoon ak xeet yu mel noonu, dëgg-dëgg tar na lool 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 lool. Nun nag bu ñuy wax jullit ñi dañ naan as-saabiruna, muñkat yi, as-saabirina, as-saabiruna, gis nañ ci Alxuraan. Waaye Yàlla nag li tax mu ne as-sabur mën nañ koo xool ci lii, ndax lii métti na métti koo xam ni da ngay jàpp ni as-sabur rek moo ko war a mën a attan, moo war a mën a fekk lii, mën koo taxawal fi saase te taxawalu ko. Sun borom moo bind muñ, moom muñ. Bi mu bindee mu muñ, moom muñ nag danoo digal nuy muñ. Kon moom muñ du jafe ci moom, ndax moo ko bind, moo ko moom itam. Lii tax ñuy muñ it moo koy def. Kon Yàlla na leen Yàlla mooy xolub muñ, may nu ko ci lii xew Tiwaawoon ak yi mel ni yooyu yépp ci réew mi. Te Yàlla mi nga xam ne moom moo ko def, Yàlla na leen wuutalal lu leen fàtte la loola. Te ñoo ñee dem, lépp lu ñu fa naroon def ci lu baax, seen waajur yi nga xam ni am nañ leen, Yàlla na barke bu wàcc seen waajur te teg loxo ci seenu njaboot. Loolu daal mënuñ koo bañ a wax, di ànd ak ñoom tiis wi lañ koy wax. Duñ ni nag danoo am lu naqari, ndaxte Yàlla am na foo xam bu fa eggee duñ ni aw naqar lay doon, ndax Yàlla du seet jëf-jëfam mu neex ko ba noppi nga ne daf maa naqari. Loolu da dul doon teggin. Mën na noo jàpp nag aw tiis la, metti na, loolu mën na su ko wax, waaye dañoo am lu naqari. Loolu am na foo xam ne niveau ba doo ko fa eggale. Loolu nag li ma ci wax mooy tey bu kenn jàpp ne dama ne Yàlla moo def loolu jeex na, déedéet, dafa am ay responsabilité ci li xew Tiwaawoon, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Kon ndekete du Yàlla rek mooy rey, am na sabab bu tax dee di am buy jógee ci nit, ndax bu loolu amul woon Yàlla dañ ku rey rey leen ko. Kon danaan Yàlla da lay won ku rey na ngeen ko rey la wax, ku rey rek na ngeen ko rey, ku rey te tey ko nañ ko rey. Kon xam na ni nit dina rey, loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Loolu pour situer responsabilité, bañ rek ni mbir mi Yàlla Yàlla rek, déedéet déedéet, waaw. Kon loolu lañ bëggoon a leeral foofu. Te itam Yàlla suñu borom lu muy def lu ne am na sabab, am na sabab, dafa am fu muy jaare. Loolu nag ginnaaw ay dof nekkuñu fi, ay nit lañ, ku ne yor responsabilité, responsabilité mënuñu koo bañ a situer. Bu noppee nag nga soog a egg ca dogalub Yàlla ba moom, loola beneen mbir la moom. Waaw, kon daal loolu lañ ci doon wax. Li ci jiitu nag ci liñ ciy jàngat mooy lu xew Linguère, ñeenti liir faatu ci Linguère 2021 ci ak lakk ci hôpitalu Magatte Lô. 2022 fukki liir rek benn faatu ci Tiwaawoon. Te xalif général di Tidiane toog ci Tiwaawoon ni leen hôpital bii na ngeen nu ci dimbali, dara baaxu fi, dara jagu fi, matériel bi baaxul. Ñu toog di sàggan di sàggan, état di sàggan ba lii xew tey. Bu fekkoon ne ba mu ko waxee ca suba sa rek, weer wa ca topp jël nañ matuwaay yépp, système d'alerte, rénover lépp, wut matériel, kon mën naa am lii du am. Waaye état moo deful li ko war. Benn xalif général de Tidiane waxoon na tolluwaayu hôpital bi bon gu mbon ak yi di nekk ci réew mi yépp yu ne mel, daanaka noonu la mel. Ñaareel ba, war nañoo jëlee expérience ci hôpitalu Magatte Lô bi nga xam ne ñeenti liir faatu nañ ci ak lakk. Même chose li xew Tiwaawan rek moo xewoon foofa. Kon lan la état di jëriñ? Duñ ci jàngi expérience. Ñun kat nan def attention bala noonu la hôpital yi ne ci réew mi yépp, fi crèche yi nekk, néonatal yi ñuy soog a juddu te ñu di leen faj, nañ jóg wut système d'alerte, wut anti-feu, technologie lépp mën na ko. Waaye milliards yi ñu fi tasaare diggante 2021 ak léegi, yàq ko jëmale ko fu ne. Demoon na ci hôpital bu ne sécuriser fa ñuy def néonatal yi, sécuriser crèche yi, lépp mu sécuriser ko. Yaakaar naa ne loolu lañ ciy wax, amul benn werante foofu moom, jërul sori. État mooy responsable premier, ministre bu ñu wàcceeg ku ñu sanctionné yooyu yëpp. Te état mi ngi sanctionné. Loolu dinañ ñëw ci kanam ci wàllu sanction, diggante sanction bi Yàlla ak sanction bi état. Xam nga ginnaaw état rek moo am sañ-sañu sanction, sakkantuma la Yàlla suñu borom. Kon nag bokk yi, bii beneen la ci télé goo xam ni wala ñàkk yittewoo soxla yi nit ñi ci hôpitalu Tivaouane ak yi mel ni moom yépp. Dinaa leen wax ay at ci ginnaaw, 8 at ci ginnaaw, am na ku da amoon malaise, Dem hôpital régional bu Thiès. Biñ ko yóbboo, 30 minutes la fa def, ñu ne nañ ko évacuer benn hôpitalu privé, du ma tudd tur, hôpitalu privé lañ ko yóbbu, ndax matériel ba ko waroon a traité amu ko. Sëñ bi, loolu lu ko gën a doon gàcce am na 8 at, te wér na ma ne est-ce que loola am na fa ba léegi? Maanaam amul matériel bi ñu ko war a traité ba ñu yóbbu ko ci hôpital privé, kooka dem foofa def fa 15 fan wala 20 fan di fay ci hôpital régional ci Thiès. Waaw, appareil ba fa waroon am amu fa, waaye hôpital privé bee nga xam ne privé la moom am na ko moom. Te loolu ak a bari ci réew mi. Loolu jàll nañ ci. Kon yaakaar naa ne bu ñu ci bëgg tasore rek mooy nit ñi moom ñëpp am nañ lu leen tiis lool, am nañu miti lool ci càggante boo xam ne état bi sàggan na ko. Hôpital Tivaouane nag moo feeñ tey, waaye boo déggee ki ma dégg muy wax ci hôpital Dalal Jàmm di fa liggéey, wax na ne daanaka matériel ba bu fa nekkee itam formé wu nit ñu fa nekk wala matériel ba nekku fa. Kon hôpital yépp la daanaka. Xanaa kay bii dogal gi daa egsi fii rek. Am na leen itam ci système de santé bi, wàcce nañ ministre bi ak fal nañ keneen ak yooyu yëpp, waaw. Mais li ñu ñëpp wax muy auditer système santé bi ak milliards yi ñu ci dugal, daanaka junniy milliards jege na ko 2012 ba léegi. Loolu war nañ ko gëstu ba xam, war nañ ko gëstu ba xam. Beneen bi topp mooy amuñu ressource humaine. Maanaam da ngay dégg ñu la infirmiers yi matuñu Sénégal, médecins yi manqué nañ, ñenn ñi immigré nañ dem bitim réew di liggéey ay médecins, sage-femme yi am nañu retraité. Waaye léegi luy tee état bu fekkee ne am na vision, li fi nekk lépp ci corps médical boo xam ne dañu retraité ci secteur bu ne mu delloo si leen, te kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa kattan, tey nga daq faj. Ku ci retraité ku ne fi mu toll dem nga ubbi sa clinique, am nga ci droit, wala nga dem di defi leneen. Ginnaaw noonu léegi amaguñu ay ressources humaines yu doy. Ñi jàng médecine doyuñu ci réew mi, infirmière, aide infirmière, sage-femme, médecin, ñi anesthésie, ñëpp ay spécialiste dara. Am na ñoo xam ne retraité ñi ngi toog, jotatuñu état ak dara. État nag bu amoon xel, li muy def moom ñooñu lay jël dellusiwaat leen, li fekk muy mën a amaat ressource humaine bu doy boo xam ne hôpital bu ne lañ fa soxla ci nit dina fa am. Waaye yow nit ñaa ngi retraité, même bu dee dem ba 70 ans, li fekk mi ngi mën a faj dañ ko fa war a bàyyi. Comme yow amoo nit ñu mën a faj, te ñaata nit retraité mën naa ci jël ay ñu xam. Bu ma jëloon tey jii Touba gi rek, docteur Mame Balla Mbuub, ñeneen ñi mel ni moom ñëpp ñoo xam ne retraité nañ tey, te tey lañ gën a mën a faj, tey lañ gën a nekk en état pour dimbali Sénégal. Beneen bi ci des mooy système de santé. Dëgg la, xëy na ab ministère des na jox koo xam ni dañ koy fal mu nekk fa, mais li gën a yenu maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sëñ bi, nañu waxante dëgg. Maanaam tey ji Awa Marie Coll Seck ak ñi mel ni moom, xëy na kii fi nekk ku bees ki moom médecin la, waaye tey luy ndey Diouf Sarr nekkoon fi, jéey yëpp di am, catastrophe yi am, te am ñoo xam ne ñoo jàng loolu, ñoo xam loolu, ñoo xam système médical bi nga xam ne moo war a adéquat ak Sénégal, ñu teg leen fee, jël ay politiciens teg leen fa ci directeur yeeg lépp. Loolu mooy état boo xam ni li muy def tegu ko fenn, tegu ko ci yoon, ak it ñàkk man wala ñàkk bëgg sam réew. Ndax mënoo ni kii lii la jàng, xam na ko, loolu rek ay métier, nga jël keneen koo xam ni gestion la, mën naa jàng gestion wala mën naa jàng sax comptabilité, nga yóbbu ko def ko directeur ci hôpital wala directeur ci benn kii. Ah, maanaam bari na ay direction yoo xam ne ci biir ministère de la santé, syndicalistes yi wax nañ ko, ñenn wax nañ ko, boo fa demee ña ko jiite mosuñoo xam lu jëm ci lenn santé, amuñu ko, xamuñu dara ci santé, ñu teg leen fa. Te loolu politique mooy tax. Kon nag loolu dafa war a jeex. Loolu moo indi coow li yëpp. Foofu daal lañ ci yem. Dem recruter ñi retraité, delloo si leen li ci nekk diggante sage-femme ak yëpp. Am na itam loo xam ne responsabilité état la. Tey lakk gi am ci Tivaouane, bu fekkoon ni état bi jël na ay matuwaayam, def système d'alerte anti incendie yëpp yi ñu fa war a teg, nga xam ne tey jii bu amoon, bu lakkee sax lu mu bon bon bon, sapeur pompier dina am temps wu ñu 40 minutes balaa loolu di xew mu réglé ko. Mais loo xam bu tàkkee benn rek jeex na. Kooku responsable, bala ñoo xool responsabilité kenn, nañ xool état bi nga xam moo fa waroon a yóbbu ay matuwaay yoo xam ni day mën a tax lakk gi du am. Kooku mooy premier responsable. Ñi ci des nag ay victimes la, ñu soog caa topp.
Salle bu tàkk, 10 xale dee ak benn, lan la ci sage-femme man, lan la ci infirmière la man, lan la ci man? Court-circuit bi ñu wax ndax am na? Waaw, foofu daal lañ ci mën a am ci wàllu googu. Beneen bi topp mooy bu dee ci wàllu sécurité bi ak ñàkk kaaraange gi xam moo am ci réew mi. Am na ci loo xam nag du état moom, xam naa foofu moom ñëpp dañ dama ne du état, nit ñaa ngi ko jiiñ état waaye du état. Mooy lan? Mooy éducation la. Loolu Sénégal yi seen bopp, yarub diine bi ñu war a yar njaboot gi ak ngor ak jom ca maam yi lañ leen daan yare ak ngor ak jom ak diine, loolu moo amatul. Li tax may wax loolu mooy dee yu bees yii ci fan yi ñi fi dee ñëpp dinaa ko indi ba ku ci deeti nañ seet ban catégorie lañ koy catégoriser. Ka faatu woon ca Ndar, université Gaston Berger, étudiante ba, xale bu jigéen ba ñu rey ko, loolu est-ce que police mën na ci dara wala gendarmerie? Kooku xale bu góor ba ko doon rey, bu fekkoon ne éduqué nañ ko éducation religieuse wala ngor ak jom na mag ña doon def, dana jom ba jël xale bu jigéen day ak moom ba ca àll ba mu def la muy def ba noppi rey ko. Fibre religieux bi waroon ne ci moom, alwaasiu diini bi waroon nekk ci moom, nekkul ci moom. Kuñ tarbiya ci daara ji nga tarbiya ba noppi ba wàcce la nga dem, jomb ngaa def loolu. Kon kooku du question état. État mënul 18 millions kenn ku ne mu tegal la benn policier wala benn gendarme ci sa wet. Kooku ba muy def loolu état yëgul, kenn yëgul. Nga ñëw ci Pikine barki démb Ridis, soxna si gay ñu faat ko ci fi mu doon liggéeyee, jam ko 37 paaka. Ki ko doon def lan la ci police man? Foofu ñaari responsabilité moo fi am. Ba tey éducation moo manqué. Xaasimu Ba su fekkoon ni yar nañ ko yar bi ñu ko yar, yarub diine bi ñu ko war a yar ak yarub ngor ak jom, yarub mag ña, addunaam du ko jaral loolu mukk. Kon foofu question d'éducation la ba tey. Néew ma nag yaruñu ko, ndax léeg-léeg question dina am, ay waajur dinañ sonn ci doom lool, dugal daara, def lépp te du tee mu të. Loolu nag 100 yu nekk 30, 10 dong la ci doon wala 5, maanaam 5% lay doon. Waaye ku ñu yar moom teg la ci siraatal mustaqim, am na yoo xam ni doo ko def. Kon ñaari kaa nga xam yow éducation bu baaxul ci famille moo waral ñaari ñu def li ñu def. Ba muy dem di rey kooku ci biir liggéeyukaayam, di ko jam juróom-ñaari paaka, xalaatul Yàlla, du ko yar ci diine, du ko jàng diine, du xalaat dara. Kon kooku éducation la. Boo ñëwee bari ñi xale bi ñu fa reyoon, te xale bu góor bi xale bu jigéen bi àndoon doon jëflante, mu bett leen, ñu bañ mu wax ko ba ñu rey ko, loolu itam manque d'éducation la. Bu ñu leen yaroon xale bu góor boobu ak bu jigéen ba, du ñu egg foofu ba keneen di leen gis bañ di ko rey ci xale bu ndaw. Ba tey diine nekkul foofu, yaruñu leen yarub diine, loolu état yoonam newu ci. Soo demee ci ka jëloon xale ba yóbbu ko ca teen ba ca Kolda, sànni ko ca teen ba, loolu état mënu ci dara, éducation la. Ba tey éducation bu ñu ko éduqué woon du def loolu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni bu ci nit faatoote ci Sénégal, nañ xool ba xam ndax agresseur la. Déedéet, agresseur am na loo xam ne mën nañ wax ni agresseur bi ko def, fekk banque nga toj ko wala nga fekk di jam ko ci yoon wala. Waaye yii dee li ci ëpp bu ñu ko xoolee li ci ëpp yëpp ñi ko def ñëpp bu ñu leen éduqué woon, tarbiye leen, teg leen ci siraatal mustaqim bañ nekkee ndaw, buñ màggee duñ def li ñu def. Parce que seen diine ay jatang, ay frein, ay chaînes yoo xam ni seen conscience lay téye. Diine ko mën a def wala yaru bu mag ña nañ la daan yare ci ngor ak jom ak loo ñàkk muñ ko. Kon ngénte du la jaral ngay dem di rey nit 37 paaka. Kon li ëpp ci rey yi bu ñu ko xoolee itam, buñ ni agresseurs yi la, buñ ni inspecteur état, li responsabilité moom li nga xam mën nañ ko cee wax dara moom mooy xaalis bi ñu pasar pasaree 46 départements yi, département bu ne ñu jënd ay oto yóbbu fa, yokk ressources humaines ci takk der yi, ñu def patrouille guddi ak bëccëg. Pikine tey bu fekkoon ne am nañ 50 oto, matu ko sax 30 rek, yoo xam ne guddi gu nekk dañuy circuler wàqi naan ñetti mbaar fu ne ñu dugg fa, bëccëg gi itam ba ci ay civil ñu wut leen ñuy civil dugg ci nit ñi. Mais loolu la état war a def, loolu la état deful nag. 50 voitures ci biir Pikine lan lay coûter oto? Matul 1 milliard. Nga wut ñoo xam ne dañuy patrouille la ñu def 24 heures sur 24, dañuy def patrouille. Su ko defee def kat yu ñaaw yi dañ ne ah léegi kat ku yóbbu toog, ndax oto booy seen fi mu toll bul xam ka ci nekk lu muy nangam nangam. Loolu mooy liggéeyu état, mais état mënul kenn ku ne mu jox la benn mu topp ci yow. Li des nag mooy nit ñi ñoo war a yar seenu njaboot ba bu ëllëgee kenn ku ci nekk boo wéetee itam da nga ne sama baay yaroon na ma ci loolu, diine wax na ma lii wala nangam ak nangam. Waaye manque d'éducation bari na ci lu mu waral ci lii ngeen di dégg lépp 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 lépp.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ci topp nag te ñu war koo indi ci wàll googu mooy li ma dégg ñu ne dañuy ramasse 10 fan. Su fekkee am na laa wax de, dama ko dégg ñu ne dañuy ramasse 10 fan yoo xam ni 46 départements yëpp 10 fan yi ku yor sa carte d'identité sax bu ñu la jàppee lu weesu 9 heures dañ lay tëj, dañ lay téye. Man yaakaar naa loolu bu fekkee ne am na dana ma jaaxal, ndax loolu du méthode état. État bu amee lu mu bëgg a faj, agresseur yooyu muy jéem a jàpp ak di ramasse ci guddi gi, ñooñu bu ñu déggee loolu ñu wax ko ci rajo yi ak réseaux sociaux yi, dañuy dem toog noppalu, jël congé ni ginnaaw 10 fan yi dañuy ramasse, nan toog noppalu, li ñu yor nan ko lekk bu 10 fan jàll ta déedéet. Loolu kay état bu ko dee def ci mbetteel la koy def, te da ko war a def en continuité, du 10 fan rek. Jékki-jékki ciblé benn département def fa lu mat 2 mois, raxas ko ba mu set wecc. Jékki-jékki ñun département ñu def ñu dem ci beneen boo xam ne kenn xalatu woon dañ fa dem, ñu dem fa. Yaakaar naa noonu la ñuy liggéey ci wàllu sécurité, mais du 10 fan yi ministre de l'Intérieur nee na ñu di ko wax passé ku nekk see bu 9 heures jotee bul génn ci nangam nangam. 10 fan lan lay 10 fan lan la mën a faj ci insécurité? Insécurité en continuité la, boo ko bëggee faj il faut nga wut ñoo xam ne guddeeg bëccëg loolu mooy doon seen liggéey, ba ci ay civil, marché yéeg xew-xew yéeg yëpp. Te Sénégal am na ko, mën na ko. Xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy fay ñeneen ñi ak di ko pasar pasare, mën nañ cee recruter ay nit ñoo xamante bi former leen formation boo xam loolu mën naa doon si léegi booleeg gendarmerie ak police. Kon loolu lañ ci bëggoon wax ci wàllu googu. Beneen tomb bi ci topp mooy loo xam ni dañ koo taxaw seetlu ci président Macky Sall. Fan yële ci ginnaaw dafa def ay déclaration wala ay wax ni européens yi ak institution financières yi ci adduna bi nga xam ne adduna bi ko séq ñoo ko bokk, ñiy leble xaalis ci adduna bi, anam bi ñu koy defee jaaduwul, ndax réew yi néew doole dañ leen di lebal te diggante bi ñu leen fayee ko dafa gaaw. Lebal la xaalis ci 10 at nga defar ci teer, ñun la danga ko fay ci 10 at. Maanaam condition yi ñu leen di lebale nañ ko yemale ak condition ya ñuy lebale réew yu mag ya, allégé leen ko, gën ko réaménager bor bi daal, nañ ko na ci ñëpp yem, buñ ko jox leen liñ bëgg ni mu toll ba noppi di leen yàgg ñu toog lu yàgg su ko mën a fay. Condition yi leb gi daal ak man nag damaa am mbett lool. Damaa defee woon li Sénégal yor ci ay ressources ak nouvel élan bii, gaz, pétrole, zircon, or, agriculture, lépp Sénégal, yaakaaroon naa ne président buy wax bu dee vision dafa waroon ni désormais bëgg naa def politique boo xam ne li ma fi dese bëriwul, xëy na mutul 2 at, waaye li ma bëgg mooy mbirum bor moom Sénégal tàggoog moom, nu sukkandiku ci suñu ressources yi, maanaam fexe ba def ay investissement ci biir réew mi, suqali li nga xam mooy mbay mi, gaz bi ñëw, pétrole bi ñëw. Mu ni bor laa bëgg a tàggale Sénégal, waaye dem bay jàmbat ci kanam institution financière yi ak ñëpp européen ñi naan ñëpp di ko dégg, mu ni bor bi lañ bëgg nu yombalal nu ko ak conditions yi ñu lay lebale. Kon moom xel mi mi ngi ci toujours daal nan fas yéene takkuwaat te fas yéene di leb rek. Man boobu vision dëgg-dëgg jaaxal na ma. Dama def day def nu ñuy tàggoo ak leb ba faaw, loolu la yaakaar la lay wax, mais pas di xalaat ay Bretton Woods, maanaam institution financière, Banque mondiale ak yooyu ak ñi ni ñuy lebale Amérique, di ko lebale France, di ko lebale keneen ak keneen, mu yomb ci ñoom ba noppi ñu may leen temps bu gudd ñu soog a fay. Léegi nañ ñu yemaleeg ñeneen ñi. Nun teenoo jéem a génn ci leb. Nun am na ressources yoo xam ne buñ ko loolu la soxla ressource ba dootuñu soxla leb. Loolu yaakaar naa loolu moo doon vision, mais pas nañ ñu yombalal bor yi. Beneen bi topp ci président li may wax Macky Sall ba tey, Idrissa Gana Gueye, ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal, ndax jëfam ji mu def ci mbirum LGBT, muy góor jigéen yi, seen maillot bi nga xam ni seen drapeau bi mu bañ a sol maillot ba ca Paris Saint-Germain, yëngal na àdduna bépp, mais yëngalu ko yem ci, daf ci liggéeyal l'islam. Ndax waxuma la jullit, mais bari na xale yoo xam tey dañuy jullit, ñu ngi ci àdduna bi. Idrissa Gana Gueye tax na ñoom ci seen bopp ñoo xam ne ndekete lii du lu baax, bañ détesté mbirum góor jigéen. Donc foofu sur le communicationnellement liggéeyal na foofu l'islam. Te nun ñi topp li jëm ci monde islamique bi, monde arabe bi, bu ngeen gisee réaction yi am, amul sax Sénégal. Réaction yi nga xam ne moo am ci monde islamique bi amul sax Sénégal. Dëgg la, Sénégal am nañu def réaction, mais ni mu amee ci adduna bi sax nit ñi bàyyiwuñ ci xel, ndax ñu ci bari arabe lañ doon réagir. Am na ñu ci ñëw indiwaat carrière am, lu ne ñu wax ko ci ay imam xutba ci lu ne. Ah kay, mënut a ñàkk sëñ bi. Dégg naa sax ku ci wax naan ku nekk ci benn équipe boo xam ni lañ koy financé xaalisu góor jigéen ñi nangam nangam.
Waaye sëñ bi, Sénégal gi nu nekk, ku ne xam ne li 95% riba la. Te moom ma koy wax, wér na ko ni tey jii xaalis am na xaalis bu muy lekk boo xam ne ci riba lay jógee, parce que système bancaire dina am compte bancaire moom, te compte bancaire bi ku ne xam ne banque yi ci riba la ñuy dox fii. Dafa am yoo xam ne daal duñ ci sori daal. Beneen bi topp mooy bi mu defee loolu ba noppi, dégg naa li tax ma di ko wax ci Macky Sall, tweetam dafa tweeté wane ni mi ngi koy jàppale, mi ngi ànd ak moom ci li mu def, di ko soutenir ci ñàkk gi mu ñàkk sol maillot bi ak ku ko attaqué mi ngi koy soutenir. Loolu li ma ci jaaxal mooy moom weer ci ginnaaw Babacar Mbuub, sëñ Babacar Mbuub ànd sàmm jikko yi, def na conférence de presse ci Macky Sall recevoir gu mu recevoir gan goo xam ne góor jigéen bu mag la ci àdduna bi. Man maa ngi ak photo yi ak yeneen photo yoo xam ne ngi ànd ak aw faram moom góor jigéen boobu. Weer ci ginnaaw Macky Sall recevoir na ko ci palais bi fii. Kooku kon nan c'est contradiction mu wees loolu. Nga ne da ngay soutenir Idrissa Gana Gueye ndax la mu lànk ci affaire mbirum góor jigéen ba noppi di recevoir ponkalum góor jigéen moo xam ne àdduna bépp xam nañ ko. Mënoon nañoo génne photo yi léegi ngeen gis ko, mais Saxum Touba dafa am lu ma ci wax loo xam ni lépp luy symbole lu jëm ci loolu, ñun système communication bi boo ko xamee dëgg-dëgg war a ko utiliser. Am na journaux, am na télévision, am na rajo, am na ñoo xam ñëpp dañuy génne waat drapeau LGBT bi, gis ngeen nangam nangam, wala ñu génne ñaari góor ñi nga xam ne dañuy dugal seen loxo ci seen poche seen ginnaaw. Non non, yow bu leen di xeex, bu leen dimbali ci seeni symbole nga di ko wone. Te bari na site yoo xam ne yëpp bu ñu koy génne dañuy génne wàll naan Idrissa Gana Gueye lii la, même numéro 5 bi sax bu ko génne, yow waxal ni Idrissa bañ na ko rek. Waaye nag bu fekkee ñoom seeni symbole yi ñu bëgg ku leen ko tasaareel, bëgg xale yi xam ko, bëgg mag ñi xam ko, bëgg ñëpp xamee ko, ñoom nga génne waat sa site internet naan xool leen drapeau baa ngi nii, lii war a su ko génne nangam. Non non, yow yaa ngi leen liggéeyal. Moo tax Saxum Touba moom déedéet, communicationnellement boobu baaxul. Bu dee télévision la, bu dee rajo la, rajo sax mënu cee génn couleur bi doo ko gis, waaye télévision, journal, site internet, maanaam waruñu fexe seen symbole yi lenn ñu ko buñ leen di wax nañ wax, mais buñ seen mandarga buñ ko génne fenn, ndax loolu da ngay def promotion seen kii, day tax nit ñi xam ko. Waaw, loolu moom erreur de communication dëgg am na ñu koy def. Waaw, génne drapeau bi naan drapeau, seen drapeau baa ngi nii, kenn waru koo sol kenn, déedéet. Kon kay jër nga génne numéro 5 bi la Idrissa Gana Gueye sol, déedéet, bul ko génne, neel Idrissa bañ na loolu rek, seen couleur ba jeex na. Waaye bu leen dimbali nag luy def seen promotion seeni symbole ñoom, loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen bi nga xam ne ci la ñu jëm si mooy li ma wax léegi rek, nan la ñuy mën a soutenir Idrissa Gana Gueye comme li mu wax Macky Sall président, ba noppi loi boo xam ne dañ cee war a teg ay daan, yokk daan yi ñu war a teg góor jigéen ñi, ñu lànk koo def ci Assemblée nationale. Waaw, waaye nag li ci kanam moom yaakaar naa ñu bare bari ñi nga xam ni ëllëg ñi ngi xalaat seen loxoom ndeyjoor dina féete suuf, ñi ngi bàyyi xel yi ñu joute électorale yi ñu jëm si ci wàllu googu. Ne serait-ce que waxuma sax àdduna, mais ne serait-ce que rek seen digg ak seen bàmmeel ak bàmmeel lëndamaay ak diisaayam, kenn ku ne saw carte ngi lay xaar nag léegi, waaw, ci élection législative yi, ndax am na loo xam ne lu mën a soppiku la, daan yoo xam ne luñ mën a teg la, ak yeneen considération rek yu bokkut ak yooyu yoo xam ne sax warees na ko mën a utiliser ngir loolu. Loolu dinañ ci dellu si beneen yoon. Kon daal mënumaa gis daal man ay bor ngay fexe nañ la ko yombale la ak noo koy gën a mën a amee ak noo ak itam mbirum di supporter Gana Gueye ba noppi di ko soutenir, ba noppi wëlbati di ko ki nga xam mooy góor jigéen bu mag àdduna sépp xam ko, mu ànd ko faram ñu wane ko, photo yi ne fi, nga di ko recevoir ci palais bi, drapeau bi toog ngeen séq ba ngeen ñaar. Président def ko, Macky Sall def ko, am na ñëpp gis nañ ko daanaka, am na ñoo xam ne xëy na gisuñu ko, waaye li ci ëpp moo dem gis nañ ko. Sëñ Babacar Mbuub def na ci conférence de presse. Bu loolu jàllee nag, nu ñëw ci beneen taxaw poñ boo xam ne war nañ cee am ab taxaw seetlu, mooy lii ñuy wax parrainage. Muy bala ñoo wote parti bu ci bëgg a bokk da ngaa war a am nangami nit yu wane ni parrainé nañ la nga soog a mën a bokk. Loolu nag amatul sa raison d'être, parrainage amatul. Yàlla wane na ci baatinam dëgg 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 ci parrainage bi. Benn mooy lu toll ni régime bi fi nekk ak li ci nekk ci ñu yàgg a wote ak xam ni ñuy wotee, Yàlla lëndëmal seen xel yi bañ def erreur yi ñu def. Benn bi mooy ëppal nañu benn nit, beneen bi mooy respecté wuñu li nga xam ne mooy góor jigéen, góor jigéen. Loolu ku la ko waxoon lu jiitu ñu koy def, di nga ci attan teg daal teg ay millions ni loolu mënut a am. Yàlla bu lay lëndëmal bul xam nu muy jaare. Fii li ma wax mooy sa raison d'être nekkatul. Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar Tey li ñu waroon def mooy 15 parti yi ñu dàq yépp, ni leen parrainage moo tax dàq nañ leen, matalu leen, ñépp la ñu waroon a delloo siwaat, bàyyi parrainage, reye ko. Parrainage moom amatu sa raison d'être, parce que ginnaaw nangu nañ Benno Bokk Yaakaar liste nationale muy bokk, Yewwi Askan Wi di bokk ci biir Dakar. Loolu kon mooy maanaam parrainage amatul sens, sa raison d'être amatul, ndax violé nañ loi boobu. Loolu nag ñoo ko bind teg, ñun xamuñu ko, loi bi ñëpp a ko génne. Boo ëppalee benn nit, waxuñu boo ëppalee genn wàllu nit, bu ñu noon boo ëppalee 10 nit wala 15, waaye benn nit dong bu ci ëppee amoo droit bokk. Loolu yëpp dañ ko bind teg fi. Ñu ni Benno Bokk Yaakaar ëppal na benn nit, Yewwi Askan Wi ñu ni respecté wul góor jigéen, góor jigéen ci niñ ko war a toftalee ci biir Ndakaaru. Kon ñaari liste yi buñ ko reyewul, keneen kuñ ko def dañoo violé loi boo xamante ne bi Sénégal bi yépp lañ ko teg, parti yi ci bokk yépp la ñu waroon boolewaat mu jeex. Parrainage moom amatul sens moom. Bu fekkee nag ci nit kuy raisonné laa wax, kuy raisonné normal, waxuma nag ci politique politicien ak ñi dugg ci débat yeeg tey di lay fi el article nangam nangam interprétation du waaw, loolu daal waxuma ko. Xëy na boo gisee lu mel ni Aar Sénégal kenn defu ko loolu, kenn génnewu ko ci. Ñeneen ñi nga xam ne yeneen parti la ñu génne leen ci, parce que Aar Sénégal bu dul parti bu mag itam, bu dul coalition bu mag itam, ña ci nekk ay ponkal lañ. Diggante Thierno Alassane Sall ak ña mu àndal ñëpp xam nañ ñi ay tête lañ, ay tête moo fa nekk. Moo tax nde bu ñu leen mënoon a génne xëy na kon génne leen. Loolu laa ciy jàngate man, nañu génnee ñeneen ña, waaye nag am na ñoo xam bu ñu leen génnee xëy na mën naa am ci lay gën a woyof, waaye am na ñoo xam nag génne leen du yombe noonu, ah du yombe noonu waaw. Kon li ma bëgg wax foofu rek mooy ci jàngat ak ci analyse, mooy gégg naa sama wëllëre Maître Amadou Sall, di borom xam-xam bu mag, di avocat, di wëllëre, ndax noo ko xamee woon, ñu nu xamee woon ci kër Soxna Bintu Mbàkke mu seen daan xariloo bu yàgg ci jamono yàggee daan nu fa fekk, ci la nu xamalee woon, muy suñu wëllëre, di borom xam-xam, di avocat bu mag, Maître Amadou Sall. Dégg naa ñu laaj ko mu wax ni lii Conseil constitutionnel def muy juróom-ñaari sages yi kenn waru cee teg baat, ndax ñoom dañoo interpréter, te li yoon wax mooy bu ñu interpréter ñoom juróom-ñaari sages yi muy attekat yu mag yooyu juróom-ñaari ba noppi kenn warutu cee teg baat. Waaw, xanaa bu ñuy interpréter boog ci lu am vide juridique wala lu lëndëm la ñuy interpréter, loo xam ne kenn xamul, loi bi waxu ci dara, lu loi bi waxul dara wala la mu wax lëndëm, xanaa loolu la ñuy interpréter. Waaye loo xam ne loi bi wax na ci leer nañ, boo ëppalee benn nit amoo bokk, boo respecté wul góor jigéen waroo bokk, loolu est-ce que laaj na interprétation? D'accord, bu interprétation da nga ak it interprétation bu dee loolu ñi nga xam ñi ngi tiit sax naan est-ce que interprétation boobu constitutionnel def, ndax bu ëllëgee mbirum troisième mandat bu ko neexee du interpréter daal di nangam, déedéet, bokkuñu de. Dina ma indi ci leeral tuuti foofu. Juróom-ñaari sages yi muy juróom-ñaari attekat yu mag yooyu nekk conseil constitutionnel, am nañ fi seen 80 moroom yu mel ni moom yoo xam ne dàq ñu leen a jàng wala ñu dàq leen a jàng, dañ leen a tànn nag fal leen. Waaye am na fi 80, bu dee 100, am na fi 80% yoo xam ne xam-xam bañ yoroon moom la ñoo yor. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci fonction, ñi ngi liggéey, am na ñoo xam ne retraité nañ. Ay sages yoo xam ni dañoo nekkul ci conseil constitutionnel waaye sont des sages. Te léeg-léeg nga toog ci kenn mu waxal mu leeral la ni la ah nangam nangam. Kon bu ñu nee sage rek mooy nañ ni sage ya ñu tànn yóbbu leen fa, mais am na yeneen sage yoo xam ni ñi ngi toog seen kër retraité nañ, ak sage yoo xam ne ñi ngi ci en fonction. Kon nag li ma bëggoon wax foofu mooy li ñuy xalaat naan du piège ngir troisième mandat, maanaam troisième mandat moom daa amul droit dem ci conseil constitutionnel, ndax kii fi nekk nii moo indiwaat référendum ni ñaari mandat kenn du ko weesu. Yemu ca de, lu ñu bind la, waaye mu ni man ci sama bopp damaa xamul lan moo waral coow li, ndax man wax na ni def naa benn, su ma defaatee benn bi te falaay yem mënatumaa dem. Bande bi bu ñu ci wax, bu ñuy wax rek ñu teg ko fii, nit ñi ñëpp am nañ ko, mi ngi circulé ci WhatsApp yi yëpp, nit ñi am nañ ko ci réseaux sociaux yi. Macky Sall ci boppam, waxuma li loi bi wax nga xam moom bañ koo bind ba noppi, waaye moom ci boppam moo jël kàddoom ni moom lu tax nit ñi di indi coow ci loolu. Man nag loolu sax jaaxal na ma, loolu tax daawuma ci wax. Moo tax bu ma gisee débat ci télévision bi ñuy wax troisième mandat, ndey mbill gi ci boppam moom toog na nee na moom it jaaxal na ko lu tax ñu ciy wax. Li ko war na ko jaaxal, ndaxte loo xam ne yow wax nga ni même bu fekkoon ni da nga wax, mais li am solo mooy loi bi moo ne munta nekk, munta nekk. Te it loolu li ma ciy leer rek tënk ko muy mbirum troisième mandat, man du ma ci sori, mooy Réew mi bu fekkoon ne am na ku ciy jéem a jàpp ngir loolu am, bu dee àttekat la wala ku nekk ci wàllu kaaraange gi la, na ko xam ne bu dee Sénégalais yi 100 lañ, ñooñu 20% dong lañ ciy doon, te ab peuple kenn du jàkkaarloog moom. Peuple kenn du jàkkaarloog moom. Te Yàlla léeg-léeg dina, waxoon naa leen ko fi ci benn waxtaan ni leen, Yàlla nee na tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Yàlla nee na nguur gi ku ko neex la koy jox, waaye néewul ku ko neex laay koy jël ci moom. Déedéet, même bi mu koy jël, xam nga lu mu wax? Tanzi'u. Xam nga tu'ti, mënoon na ni tu'til mulka man tashaa'u wa ta'xudul mulka mimman tashaa'u. Ta'xudu, maanaam jeu de mots yooyu, tu'ti wa ta'xudu, waxul loolu. Tu'ti wa tanzi'u, maanaam dama koy foqar ci. Loolu nag Yàlla léeg-léeg boo gisee mu di ko def injustice, Yàlla dina ba tax mu foqar ci ak nguur. Te loolu xew na ci àdduna bi, xew na ci Afrique ba tey. Yàlla nee na nguur gi de ku ma neex laa koy jox, waaye ci ku ma neex it laa koy foqar cee. Foqar ci la wat, ci laa koy nangoo, ci laa koy roccee. Néewul dama koy jëlaat, dama néewul jox naa la ko dama koy jël, déet, foqar ci la wax nguur. Foqar ci nag dafa am muy tekki. Loolu yëpp nag li ko war injustice mën na ko indi. Ndax su loolu laa di wax ci commencement bi, Yàlla buy sanctionné noonu lay sanctionné. Xam nga li lëndëmal xeli coalition yii ba tax ñu def lii te xel mënu ko xalaat ba mu indi coow lii ba parrainage moom amatul sens, moom amatul valeur, amatul sens. Loolu rek war nañu xam ne Yàlla sunu borom xarañam foo ko takk wees na ko. Kon moo tax ma leen mbirum troisième mandat loo xam ne tey benn bakkan rek wërta faatu ngir loolu, te mu wér leen ni tey bu ñu ko doon càpp ci réew mi, bu ñu bëggee ni tam dafay taxaw, réew mi dina egg foo xam ne kenn mësu koo gis. Loolu am na ci ñi yor kaaraange gi ak ci ñi yor yoon, seen ngor ak seen jom ak seen bëgg seen réew jarul leen ko. Moo tax loolu jër sax di wax. Dama ne am na ñu ne ci réew mi ñoo xam ne ñii àttekat yi, muy ay sage, muy ay magistrat, muy ay takk der, muy yëpp, am na ñoo xam ne seen àdduna jarul leen mukk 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 Sénégal di egg fenn fi ngir troisième mandat, xalaatuñ ko. Te loolu ku ko bëggoon itam doo dajeeg ma Samba, doo dajeeg ma Demba, xëy na peuple bi ci boppam ngay dajal, te peuple moom kenn mënut a xeex ak moom. Gis nañ réew yëpp, gis nañ ko. Lu nit bari bari doole, nit sax bariwul doole, lu ñu jàppale jàppale nit, peuple la kenn mënut a dékku. Kon yooyu dañ ko teg fi suuf moo gën. Bitim réew jàpp caag, keneen jàpp caag, Masamba jàpp caag, peuple la kenn mënut a dékku. Peuple bu des kenn mënu ko dékku. Kon waxi troisième mandat, sëñ bi nañ ko teg fële. Moom mii ndey mbil gi teg na ko fële, wax na ko ñaari yoon, mënees na koo génne tegaat ko. Loi bi wax na ko, nit ñi seen bopp sax bëgguñu ko, xel sax xalaatu ci. Kon loolu lañ ci bëggoon a wax ci wàllu googu. Am na nag lu may bëgg a jeexale mooy di nga ko gis ci artistes yi ak ci journalistes yi ñoo xam dañuy incarner les valeurs du mouridisme, wane ni sëñ Touba laa gëm. Bu ñu waxee tudd sëñ Touba, nekk ci média yi wala feneen ak feneen ba ci yàgg, ah, ñu nekk ci wàllu politique wala leneen, wala nga gis journaliste bi dem ba ci yàgg mu ne non, man léegi bàyyi naa rédaction bi, fekk na jox nañ ko xaalis bu dul jeex, mu créé leneen di liggéeyal régime. Loolu am na, xam nañ lépp li xew. Da ngay gis journaliste boo xam ne dana nekkoon ci rédaction, nekk ci place di fa liggéey, jekki-jekki beru yoru yëfi boppam. Déedéet, dañ koo financé lu dul jeex, mu ni war nag man damaa neutre, sama yëfi bopp laa. Déedéet, bu toogee ci plateau di wax rek nga xam ne kii yorul yëfi boppam, dañ koy liggéeyloo. Te loolu xamee nañ ci ñëpp lañ ci xamee. Waaye nag di incarner valeur mouridisme, war ne man ci Sëriñ Tuubaa laay sukkandiku ak mooy sama référence, bu pare di def yenn jëf yi, loolu moom nit ñi xam nañ ko. Te kuñ gis nga def ko tam, waxuma ni kat, waaye kuñ gis nga def ko dañ ko xam te dees na ko wax. Waaw, Sëriñ Tuubaa kuy référé wu ci moom, kuy référé wu ci moom di incarner valeur yi mouridisme mooy islam rek, waroo def ni yenn politiciens yi def, mooy workat yi nga xamante ni dañu jékki-jékki nit ñi wote ànd ak ñoom wote ba noppi ñu bàyyi leen fa dem feneen fekk régime bi. Loolu nag day am ndax adduna Yàlla ko bind noonu, parce que mbirum question sidit la, deret deret la. Waaw, li ngeen di gis télévision yi, rajo yëpp ak débat yëpp, am na ci yoo xam ñi ngeen di gis ñu ko def ci deret ji lay doon. Waaw, sidit gi fi mu bokk lay doon, cosaanam lay doon. Yenn wor yi ku ko mën moom sa deret lay doon. Loolu adduna loo tax ñu baat noble am loolu, le mot noble ñëwul pour rien. Baatu noble ñëwul pour rien. Noble dafa am bu wér, garmi am bu wér, yax bu rëy am bu wér, lu wér la. Am na loo xam nag bu nekkul ci yow lu ne lu neex defal, mais nit ñi dañ koy constater xam ko. Te boo demee sa jabar lay topp xëy na ak sab jarbaat mu jeex. Ña nga xam ne ñoom nga àndaloon war leen, ñoom ay magi jëm lañ defuñ jënd jàpp leen. Loolu moom loolu lañ ciy wax, duñ ci sori. Gis nañ ko ba tey.
Kon daal loolu lañ bëggoon a wax, wala ni leen ñi toog ci télévision yi wala ñuy liggéey feneen di incarner les valeurs ci wàllu l'islam, rawatina ci yoonu mouridisme, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangam, dem ba ci yàgg ñu beru nekk feneen, dugg ci politique bi wala ñu dugg ci leneen wala lu mën a doon, nañ ko def, mën nañ ko def de, waaye bu àdduna de mukk ba ñu bett kenn, ba nit ñi naan bett diw bett na te ne ñëpp a ngi xool. Am na it journaliste yoo xam barki dem rek gis naa ko ci benn débat, benn journaliste boo xam jigéen a ko invité, muy toog di wax, dem ba ci yàgg mu ni même Macky Sall mun na bàyyi kii bi mu jàll, su ko defee léegi suñ demee ci élection yi sax su ko gañee moom mun na régler quelques trucs pour la constitution pour troisième mandat. Man bi ma xoolee waa ji dama ne xanaa kii du waa ji nekkoon ci rédaction sangam, xanaa kii du mooy ki ñu doon naw. Maanaam yow daal jàpp nga ne ñoom comme lu kenn xalaatul, bu ñu demoon ba sax xëy na am ndam ci législatif yi, war na cee mën a régler quelques trucs ci constitution bi ba troisième mandat mu validé ko. Bi ma xoolee waa ji di xool ba ci yàgg dama ni waaw kii est-ce que kii ki ma daan dégg muy wax la wala déet? Ab journaliste nekkatul léegi journaliste, dafa beru yor yëfi boppam. Li mu wax lépp ci débat bi boo ko dégloo, xëy na sénégalais bi jaay beñe ca caaro yi wala kay jaay guro ci Sandaga, ñooñu lay jéem a tur, waaye ñi nga xam ni 80% ci am na ñoo bu ñu ko xoolee dañ naan waa kii xanaa dafa yeb nit ñi. Man dañuy liggéeyal benn régime ba pare boo waxee ñu ne ah man nag je suis neutre, faruma fenn, mais nangam nangam, te li ñu wax lépp ci débat bi da nga xam ne ñii waaw. Man nag li ma nekk mooy lan? Dëgg ak Sénégal. Autorité bi may reconnaître mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, mooy bu yonent bi, mooy Yàlla suñu borom. Man dëgg laa faral ak Sénégal. Ku ànd ak dëgg faral Sénégal nag ma faral ak yow moom. Dëgg ak Sénégal rek, dëgg ak Sénégal, képp ku ma xam ne yàgg ci foofu sax laay jeexale Serigne Alassane ci waxtaan wi, ndax dafa am benn audio boo xam ne dama ko dégg fan yi ñu ne tasaaroon na ci réew mi yépp, am nañu ko am bokk Mouhalim Info def ko, ndax dama déggoon Ousmane Sonko parti bi ñu tudde Pastef, ni murit baatub ndigal ni mu kolewoo ak murit. Am na dëkk yu tudd ndigal, am na nit ñu tudd ndigal ci yoonu murit. Pastef itam ku ko xam-xam ni baatub olof la, mais dafa nekk ci yoonu murit nekkin woo xam ne daf cee basé wu. Pastef ku wax Pastef nga yor. Man nag bi ma déggee mu tuddee parti bi Pastef, xaw ma ko de, mosuma koo gis, mais ma ne waa kii lan la inspiré wu ba tuddee baat bi Pastef? Pastef mooy dogu, mooy détermination, mooy ngëm-ngëm. Baat bi dafa ëmb lu baree bare moom Pastef. Waaw, woy ci dara, dogu ci, ngëm-ngëm, dogu, loolu yëpp la. Léegi nag man bi mu ko tuddee moom te man xaw ma ko, ma ne waaw kii ku ko jox baat bi. Ma dégg benn audio rek bërki démb ñu teg ko, dinaa wax sëñ Alassane nga teg audio bi nit ñi dégg ko. Ndekete réew mi Pastef moo koy defar. Loolu nag waxuma ko, audio bi bu ngeen ko dégloo di ngeen dégg wax ji, waaye gëm naa ko ndax dañuy Cheikh Saliou Mbacké moo doon wutlu ay illeer yi ñuy bayee 93. Kii nettali dama koy tënk rek, di ngeen dégg nettali bi. Dongo yi ñu wut illeer yi ba mat 300 yi ñuy bayee, ñu ne ko war ngaa ñaan nag sëñ bi di ñaan ci réew mi, ndax réew mi métti na lool, tar na lool, ngir nawet bi ren mu baax. Mun leen réew mi day dina baax ci mbaaxu Yàlla, Yàlla dogal na ko ba noppi, dina defaru, waaye nag ñaan leen, ñaan leen, ñaan leen a bokk ci ñi koy defar, waaye dara mënu ko defar nag lu dul Pastef, Pastef rek ko koy defar. Sëñ Saliou la ñu wax de, di ngeen déglu audio bi léegi, man waxuma ko, déglu leen audio bi ndànk nag laa wax, déglu leen ko attentivement. Ma ni nag man kon man de Yàlla na damay ginnaaw damaa bëgg bokk ci ñi defar réew mi. Ah loolu kon maa ngi soog a xam ni baatu Pastef bi fan la ko waaj jële. Mais ñi nga xam ne ñoo doon wax ci audio bi itam nee nañ mosuñoo gis Ousmane Sonko, waxuñu ko, xamute loolu daal du ma ci nettali. Nañ bàyyi audio bi ngeen déglu ko, su ngeen dégloo ki ko doon nettali ak donga ya nekkoon xel comme sëñ Saliou doon liggéeyloo bañ di ko ñaanloo, mun leen réew mi moom Yàlla dogal na defaroo gi ba noppi, waaye nag Pastef rek koy defar, na ngeen ñaan nag bokk ci ñi koy defar. Loolu daal dama ne woon dinaa ko teg ñëpp déggandoo ko.
Waaw, Mouhalim Info, ku ñu wax Serigne Cheikhouna Mbacké, kenn ci dongay Serigne Saliou yi nekkoon ca Xelkom, moo wax lii ñuy bëgg a wax. Ci benn texte la ko def ci Facebook, waaye nag mu nekk loo xam ne actuellement wër na réseaux sociaux yi. Moom daal def ne li ma yëm ci Sonko, ci Ousmane Sonko kon lay wax. Ci atum 1993 ba ma nekkee Xelkom, dafa am bis Serigne Saliou yónni ma Touba, man ak Serigne Fallou Gueye ak Baara Jaxate, ngir nu dem Touba jënd ay ëllëer ak i radu ngir waajal nawet bi. Bi nu demee ba ñëw indi 300 ci ay ëllëer, Serigne Fallou ne Serigne Saliou Mbàkke, fii mu ne réew mi metti na lool, te nawet bii ñëw na nga yokk ñaani rek.
Sëriñ bi nenu góorgóorlu leen bu baax ndax ngeen bokk ci ñiy defar réew mi, ndax réew mi moom dina defaru te Yàlla dogal na ko ba noppi. Moom Sëriñ Seexuna nee na mu ne ma ne ko Mbàkke na nga ñu ñaanal ñu bokk ci kon. Sëriñ Saliou nenu Pastef képp moo koy defar. Léegi moom wax jooju fa la jeexe. Mu ne man nag li ma jaaxal te yëm ma mooy laaj naa Sëriñ Fallou Gueye ndax yow yaa wax Sonko mu tudde partem bi Pastef, mu ne ma xamul Sonko sax. Ma laaj Baara Jaxate, mu ne ma mësul gis Sonko. Man li ma yéem mooy nan la def ba xam ne Pastef mooy defar réew mi. Man nag faruma ak kenn, waaye li ma yéem daal loolu bokk na ci. Mouhalim Info.
Moo tax bi ma amee nag équation ci baatu Pastef, bi ma déggee wax ji nag ci laa jàngee lu baree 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 bare. Loolu nag noo ngi leen di sant di leen gërëm. Mbokk yi, lii ma doon Albayaan. Léeg-léeg nit ñi ah sëñ bi mënoon nañoo wàññi vidéo bi, man leen yéen a ngi gis ay live yoo xam ne ñaar 2 heures de temps lay doon, nit toog di ko seetaan, wala ñu def vidéo boo xam ne ki mu ñor, ñi mu ñor moom guddeeg bëccëg rek ñi koy topp. Waaw, lu ci mën a xew daal, lii leen bëggoon a indi tey ci Albayaan, tënk ko rek nag nda des na lu bare bare. Bu ñu ñëwaatee rek incha Allah indi yeneen yi xam moo ci des. Jërëjëf sëriñ Alassane, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Saxum Touba seetu murid yi, bokki taalibe bi yëpp, jotaayu murid saadix bi jàlloon na. Kon incha Allah ba beneen yoon ci seen jotaay bi ñu tuddee Albayaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.